Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa Sénégal, seen rakk, seen doom, seen jarbaat moo leen di nuyu à travers Tektal TV, Tektal TV Sénégal, di leen wax ne seen mbokk mu ñuy wax Malick Ndiaye, cosaanoo Kaolack, Yàlla def muy yëngu fii ci Ndakaaru, moo ñëwoon tey nag fas yéene tàmbali émission bu muy def ci fii ci Tektal TV à Liberté 6. Émission boobu nag mu ngi cosaanoo ak di bàyyikoo rek ci bit bi nga xam ne moom lañ koy waxee rek, maanaam xalaat soog a wax lañ koy wax, wala xam-xamle. Ñaari mbir yooyu dafa doon ñaari anam yu jege te mën a ànd, waaye ba tey bokk, te doon na loo xam ne jamono bii ñu toll yittewoo nañ ko, ndaxte Sénégal moo toll foofu, àdduna bi toll foofu. Nit wax dafa mel ni balu fetal, bu xasee génn cible am, fu mu dal rek Yàlla na fay dal ngir indi jàmm, moo gën mu fay dal ngir indi loraange wala safaan. Xam-xam it dafa doon loo xam ne fu muy jóg bañ yëkkati ko di ko def rek, Yàlla na ko defar taxa jóg, ndaxte boroom xam-xam bu fekkee ne dafa tax ko jóg te moo xam loo xam ne day lore, musiba daf ci yomb bari. Te ñaari yooyu yëpp mu ngi ci société bi. La koy ñetteel wax nag, ñaari mbir rek moo fi ne: lu fi waay wax lu ñu waxaat la rek, ndaxte loo fi wax rek ña la mag waxoon nañ ko. Xam lu fi nit jëfit daanaka am nañu la ko njëkk a jëf, waaye ca jëfin wa ak jikko ya lañuy xool ba xam li ko mën a wuutale ak barke bay ne ca ka koy wax, ñu mën a topp wax jooju. Ndaxte wax moom boo ko xoolee ba seetal ko, mën naa ne ñett bërëb rek la cosaanoo. Benn bi, Yàlla wax naag mbindeef yi, jaarale ko ci Alxuraan, wàcce ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc loolu ñu naan kaamil, loolu rek a mat. Leneen lu fi waaye wax rek, maanaam lu ñuy waxaat la. Bu ñu dellu see suñu sang bu baax bi mu ne Cheikhul Khadim, daanaka ñun lépp lu ñuy def ci moom la rek, lépp lu ñu war lool ci kaw suuf defal nañu ko, te suñu borom jubale na ko xasidaam yi, lu mu ci ñaan suñu borom, suñu borom def na ko. Su wàccuwaay woowu moom suñu borom defal def na ko ba pare. Donc ku doyee di ku mel ni man nag buy wax, maanaam lépp lu muy wax rek na xam ne lii rek ci am. Ki ko ëpp xam-xam mu ngi koy déglu, koo xam ne la mu wax mënoon na ko waxee neneen mu gën a rafet. Kon loolu mooy loo ci wax rek jarul lenn lu teey ci ànd ceeg yar te fas yéene nu mu gën a rafete. Na xalaat soo ko wax ci anam boobu rek lay doxee. Li am ba am mooy fii ñu toll nga xam ne dafa bari ay yëngu-yëngu ak lu xew ci réew mi, loo xam ne toll nañ foo xam ne ci kaw jamono bii ñu ne buñ ne fukk, buñ ko waxee ñenn ñi dañuy jàpp ndax fukk yi da ñett yi rek moom moo ci am solo, waaye ñeent yi boo demee nar nañ ci li, nar nañ ci li, nar nañ ci li. Loolu lépp mu doon ay xalaat ak ay wax yoo xam ne nit ku ne am na ci xalaatam di ko wax, waaye wax ki koy wax na am ràññetle gu wér goo xam ne li muy wax ku ko déglu mën caa jariñoo ci dara, maanaam mu doon lu rafet wala loo xam ne bu yàqoo kat buñ ne ko lii ak lii kat yàqu na ci wax jooju, mu mën a jéem a seetaat nu ko gën a rafetee mu wax ko. Ndax nit dina bëgg wax lu baax sax nam ko waxee tax mu wax safaan ba kenn du ko dégg. Nit dina bëgg wax lu baax sax, maanaam waxin ba rabax wala mu xumb wala moom yëfi doy di yim ci wax ba la cay njariñ sax nit ñi dootuñu am jot ngir wax ko ci, maa ñu ko cay jariñoo. Ci kaw loolu mu ngi mel ni rek booy xool ci jamono bi nga ne bañ buur te nëbboo ko, xam nga ne loolu coono àdduna lay daal di doon. Am jàngoro te fajoo ko it daanaka coono àdduna rek lay jur.
Bëgg teraanga te nanguwoo liggéey, coono àdduna rek lay jur. Kon anam yooyu yëpp mu doon loo xam ne société bi waxtu wu ne war nañ ci soññ nit ñi di leen ko wax, ndaxte boroom xam-xam yu rafet yi wax nañu lépp. Sëñ Abdou Lahad, ku jàpp ay waxam rek benn baat mën nga ci dund di ko jëfee, waaye dégg wax ba noppi te amoo ci déggin wala jëfewoo ko, dégg mu dugg ci biir nopp rek jàll ca beneen ba, loolu taxut nit di déglu. Ndaxte wax dafa am, waaye xàmmee nag am ràññee ci li ngay wax, am ab takk nga xam ne lii ma wax kat fas naa ko ci, li takk naa ko ci nii, fu ma ko yëkkatee dinaa xam ne lii ko taxoon a jóg, kàddu bii lëlee ko tax a jóg, ba nga xam ne loolu luy defar rek la. Loolu moo mat a sàkku. Moo tax émission bi sàkku nañ ci ñi koy déglu mu doon ñoo xam ne dafa ubbiku ci jàmm ak salaam, ngir ñu ci yokk ay jumtuwaay yu ñuy jëmale kanam. Du mer ngemb ñu wax fi musiba wala nit amee lu ko naqari fee mu ne naa ko wax see fii, waaye dafa mel ni waxtaan wuñ naan sous l'arbre à palabre, ay gor yu toog di waxtaan di weccante xalaat, loo gis lu bokkut ak sa moroom la mu gis, ngeen seet nu mu gën a rafetee ñu def ko ba ku ca yem mën caa jariñ. Ndaxte loolu rek moo ci am solo, ndaxte ñi lay déglu am na ñoo xam ne buñ sañoon kat nga wax loo xam ne du noonu bañ ne ah lii muy wax kat moom waru koon wax. Nit bëgg na waxee teraanga sax wax wax joo xam ne daanaka yàqute ga dafay bari, te léegi gis nañ ko ci jamono bi ñu toll, télé yi dañoo bari, média bi bari, internet bi bari, boo kafe wax benn wax ba sànni ko moomatoo ko. Bu njëkk nag nga xam ne denc yooyu sax bariwutoon, boo waxee benn wax bu amee benn temps bi ñu fàtte ko, fàtte boobu dem ba effacé wu. Waaye léegi jusqu'à l'éternité lu fi nit wax rek yàlla nay doon jàmm ak lu ñu mën a dégg, ndaxte boo ko deful rek xamal ne suba gune sab noon wala fa nga ko yàqee mën na la koy fàttali. Xoolal société bi fii ñu toll, nga xam ne vergogne, li ñuy wax vergogne amatul, li ñuy wax vergogne amatul. Bu njëkk boo kafoon def dara sax dangay xam ne télé newu fi, dara newu fi, buñ ko waxee léegi kat wala ñu ree ko léegi jëf ja jeex. Waaye fi ne nii boo kafoon sax am noo defee léegi te yow loolu du sa jikko sax, xamal ne kat dugal nga sa bopp ci sànnaar, ndaxte yaa ko def te télévision yaa ngi fi, internet baa ngi fi, lépp a ngi fi. Donc loolu war naa tax lépp lu doomu aadama di def rek mu xam ne weesu nañu kaf, toll ci fulla ak fayda ak waaxu jëm ca kanam rek moo fi ne. Te loolu nag foog naa ne monde bépp ko soxla, mais kenn ku ne boo sañoon sa dëkk mooy jiitu ci mbir mi. Kon yar boobu ak dox jëm ca kanam boobu ak farlu googu dafa doon loo xam ne Sénégal gi de ñu cosaanoo dëkk fi, buñ sañoon fii lay ëppee, fii lay jariñoo, ndaxte ku la raw rek ci loolu la la rawee. Xoolal jamono bi ñu fekk si mu tolloo Covid 19 bi ñëw, mu doon mbas moo xam ne suñ boroom moo ko fi wàcce. Yàlla nag nattoo mi yàgg na ci kaw suuf, waaye ci boroom xam-xam yi waxoon ne xeer wa toppoon ñoom lóot ba léegi mu ngi fi kat. Saa yu ñu wàccee jamono yàlla, saa yu ñu bëggee fàttali rek fàttali ñu, ndax ku ragalul yàlla, yàlla bind na loo ragal. Xoolal jamono bi, sa doom sax bu dawee wut si la sax bala laa jox loxo sax nga koy xool. Boo génnee ñi nga doon saafantool ñu doon say nit tey, ñoom seen bopp ñemeetuñ tëb rek tàllal la seen loxo. Lu ko waral moo ne yooyu yëpp day suñ borom waxoon na ko fi, tere na ko fi. Waaye comme nag doomu aadama yàlla dafa def ci mu fàtte, mu doon loo xam ne fu xel ma jógee rek mën na toog ba si ak mu wàcc ba gën a suufe sax ci teggi ni maa ngi koy wax aw ma la. Te loolu lépp lu ko wax muy excitation, ñu war di mën a contrôler wu, di mën a ànd ak suñu sago, di mën a xool lan mooy jur jàmm, lan moom moo fi war a tax ba nga xam ne merum suñu borom ñu di ko moytu. Ndaxte yàlla nag xarit ba rek lay mettital ngir dara jaal ko, maamu koy baal. Donc lu fi mën a ne rek, buñ dellu lépp ci yàlla suñu borom rek, mën nañu jariñ, mën nañu tuub. Ndax tey occasion tuub sax bu amee, foog naan daf lay gën a yombal say mbir. Te yàlla moom Lu ñu def ci moom jariñu ko dara. Moom moo ñu bind te dinañ fi jóg lu yàgg, àddunaam bi di fi ne. Sos na ko lu yàgg te àddunaam bi ñun newuñu fi. Kon liñ fi mën a kës néew, ñu def benn image de marque, suñu empreinte, ñu bokk ba buñ ne ëllëg kat ñu ne ah, jikko rek la ñuy waxtaane, ndax Yàlla ci loolu rek la tagg Seydina Muhammad. Te suñu wasila Cheikhul Khadim, foog naa ne jàngale na, wane na ay vocabulaire yoo xam ne lépp ci rafetal nu ñuy waxee, wane ay jikko yoo xam ne ci boo ko jikko woo kat foo dem ñu naw la te kenn du la xeeb. Yooyu yëpp mu ne fi ay baatu xam-xam ak i baatu yarin yoo xam ne def na ko fi, wan ñu ne nit kat mën naa bañ a bari njàng sax, waaye mën naa yar jikko ja ba ku ko xool foog ne ab aalim la. Ndaxte jikko ju rafet boo demee ci Alxuraan fekk ko fa, wax ju rafet boo demee ci Alxuraan fekk ko fa, xalaat bu sell bu rafet doomu aadama bi boo demee ci Alxuraan fekk ko fa. Kon xëy na ñëpp mënuñu woon a tëb rek dugg ci njàngin Alxuraan, ndegam sax loolu moom rek moo war a jiitu suñu lépp. Waaye suñu boroom nag boo doxee jëm ci moom rek, moom mu seq ay jéego yu am solo ñëw ci yow. Mag ñi wax nañ fi lu ne, dimbale nañ ñu nu ne, waaye des fois ñun dañuy mujjee ndab li bëgg koo xajamal. Te loolu noonu nag war nañ koy moytu bu baax. Képp kuy déglu émission bi, na nga xam ne émission bi kat ubbiku na pour ngeen di joxe seen xalaat, muy ñi ne bitim réew. De passage maa ngi nuyu samay rakk, ñu koy wax Soda Ndiaye, mu nga ca Paris, ak sama rakk joo xam ñu ngi ko wax Modou Mamoun, moom mu nga ca Italie. Samay cousin, une très grande famille Diop, ñu nga am Montreuil, ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar, ak bépp nit boo xam ne amoon na xàmmee ci ñun ñi, ndaxte xam sa nit yi démb, jàpp leen, fàttaliku leen, da ci am ku ci am occasion boobu lépp nga mën koo natable ba mën koo fexe ñu gën ci jokkoo seeni xalaat di ñëw, ñu ci gëstu ñun ñëpp di am nuñ koy xalaatee, xalaat bu gën a rafet ngir lii ñu tàmbalee di ci sàkku Yàlla suñu borom continuer ko, jëmale ko kanam, mu doon yokkute ñëpp, te ku ci réerul mën cee gindiku, ndax à travers des ondes lu ne mën na ci feeñ. Ndax lii ñuy wax yéen ñu ko gën a xam, ay borom xalaat yu rafet ñii nga Europe, ñii ngi ci dëkk bi, ñoo xam ne kat ñoom dañuy équilibré luñ gis loo xam ne xaw na jàdd wala leen, ñoom ay spécialiste lañ ci wax wala ci xalaat, ñu orienté la, tegaat la ci loolu. Loolu ñooñu ñoom ñu ngi leen di woo wooyin wu rafet woo xam ne rek bis ni ki tey ngeen xam ne seen frère mooy sàkku loolu, yéen borom xam-xam. Ndax Sénégal kat am na ñoo xam ne sax da nga leen di jàppee ñu yemamaay, te fekk seen xalaat dafa rafet, dafa kawe, seen xam-xam ak seen modestie rek moo leen tee, waaye ñu mën a gindi nit, di la jox ay idée, di la jox li nga xam ne moom la askan wi yittewoo ci jikko ju rafet wala war ko def, ñu bañ a fàtte suñuy réalité, delloo si suñu xel. Feebar bii fi Yàlla wàcce, suñu boroom fu mu ko dencoon àdduna yàgg na te wàccewu ko fi, Yàlla na ko jëlaat yóbbuwaat ko foofu, ñun ñëpp ñu delluwaat ci jàmm ak salaam. Loolu daal lañuy ñaan ci barke Cheikhul Khadim. Képp kuy dégg lii na am ne seen mbokk ñu koy wax Mohamed Malick Ndiaye, ñi ma gën a xam ñëpp di wax Malick Ndiaye, cosaanoo Kaolack ci HLM Bongré. Waaw, am na ñoo xam ne nag moom de passage xam naa ci football beeg yooyu lañ ma gënoon a xam, mais ñu doon sama ay nit ñoo xam ne yàgg nañ te bëgg naa di leen fàttaliku, di leen gis. Ku ne bari nga ci divertissement ci yeneen milieu yoo ne, te lépp lu ci ne ci xam-xam rek ngir ñu feeñ xamante. Te émission bi daal, xalaat soog wax bi, sur tous les plans lay dem. Dinañ waxtaan ci idée bu ne, dinañ dem ci lépp luy xew-xewu jamono wala luy dimbali nit wala loo xam ne kat war nañ koo xam te jafe woon naa xam, ñu fexe ba nit ñi yeeñu ci. Waaye xuloo taxu koo jóg, waxante lu ñaaw taxu koo jóg. Man su ma jàddee rek maa ngi ñaan ñi koy déglu ne ma ah Njaay kat nii la gënoon a rafetee, ñu xalaate ko nii, wala lii bëggoon naa ci waxtaan, ñu waxtaane ko nii, muy néew muy bari. Loolu daal lañ leen indiloon, di leen war ne ñu ngi seen gannaaw, di ñaan seen xalaat yu rafet ak seen jikko yu rafet ngeen tett ñu ci. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.